Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyoo nag fii ci Daaru Xuddoos, fii ci Beyti, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, barab bi nga xamante ne bi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo fi dëkkoon. Xam ngeen ne nag li sabab jotaay bi, ñi ngi waajal màggaluk Cheikh Moustapha gi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim santoon na ko ci ab liggéey, muy liggéey bu rëy, mu jëfe ndigal loolee tey di ci sant ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mooy bis bi nga xamante ne bii ci la Serigne bi ñibbisi fii ci Touba ren nag, mu tem bokk 100 at yi nga xamante ne bii dañ ko koy fàttaliku, mboolem njabootu Cheikh Moustapha, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmadul Mokhtar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér, waaye tamit taxawu liggéey bu tedd bi tey ànd koog mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp nag ak mboolem taalibe yëpp. Waaye dégg ngeen itam liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii xam ngeen ne ñi ngi koy liggéeyal Cheikh Moustapha ci fépp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey nag ñu amoon yéene ak pas-pasu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Moudou Moustapha Mbacké. Ñëwoon nag fii ci Beyti dalal ci sunu jëwriñ sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane. Xam ngeen ne du guléet ci émission Jazboul Mouride, ndax gis ngeen talaata yi nga xamante ne bii bu ñu jub si màggal gi danañ ko invité ci télévision bi, mu ñëw ñu waxtaane Cheikh Moustapha ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xamante ne bii dund nañ ko te séqoon ko, tàmbalee ko ci bi nga xamante ne bii Cheikh Moustapha gane na jamono ba bi mu fi nekkee ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, ni ko Cheikh Ibrahima bàyyee woon xel. Waaye gannaaw bi nga xam ni itam Serigne bi jóge na fi itam, Cheikh Moustapha toog jotaayub Serigne Touba, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall gunge ci 3 at yi nga xamante ne bii saa su nekk rek xam ngeen ne ndigal a ngi bàyyi ko ci Cheikh Moustapha di tàbbi ci loxoom. Loolu lépp Cheikh Ibrahima daa ko jëfandikoo ànd kook njabootam. Li fi jaar ci liggéey yi yëpp ci yoon wi, ñu fas yéene ko waxtaane tey nag ak sunu jëwriñ sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane. Di ziar bu baax sëñ Alim Badara Ndi, moom la ñu waroon a bokkal jotaay, waaye xam nga mi ngi foofu ci Touba France, mooy Paris, di fa liggéey liggéey bu am solo, di ko jaajëfal bu baax, di santaat bu wér nag mbooleem biir réew mi ak ci bitim réew. Du ñu guddal, dañuy dalal sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane mu nuyoo ak bokk yi ñuy seetaan, ñu dugg nag ci waxtaan wi nga xamante ne bii fas yéene nañ ko séq ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom wan nu kéemaanu gudd fan ci jëmmam te mu ànd ak wér, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét bi barakat Cheikhul Khadim. Di siyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal fii di sëriñ Ahmadul Muxtaar, nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di siyaar mboolem xulafaay wuutu doomi Sëriñ Tuubaa yi yëpp. Di ziyaar itam sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xamante ni moo toogee jataayub Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima yëpp. Ñoo ngi ñaanal ñëpp suñ borom gën leen a sàmm, gën leen a taxaw, yaatal seen wërsëg te guddal seeni fan, ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, yal nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mbébét. Di ziyaar mboolem ñi ñuy seetaan, moo xam ci biir réew mi la ak bitim réew. Ñu ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di rafetlu bu baax a baax jataay bi, di sant it sëñ Mamour bu baax a baax ci taxawaay yi ak sëñ Alioune Badara ci liggéey bu yaatu bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci tasaare mbirum sëriñ bi rek. Te tasaare mbirum sëriñ bi mooy tasaare saxaaba yi mu àndaloon. Wali gaada ahbaban bihim ushirun nuska, mu ne sun borom moom wommatal ay soppe yoo xam ne ci laa leen di jàngale nu ñuy jaamoo Yàlla. Kooku Sëriñ Tuubaa comme ci man di doon rek, boo ko toppee àgg ci Yàlla, ndax la muy def lépp rek loolu moo dëppoo ak li sun borom namm. Kon ñoo ngi ziar mbokk yi bu baax a baax, di rafetlu jataay bi bu baax a baax, di ñaan suñu borom gàttandu ñu ak tawféexam te defal nu ci ngërëmam, barakat Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci nuyoo bu am solo boobu, di la jaajëfal bu baax nag, di santaat bu baax. Xam naa fan yii moom xat ngeen lool, ndax yéen a ngi ci liggéey bi ak ci wàccaayu centenaire bi nga xam ne ñu ngi koy waajal di ko defal ku tedd ki sunu yaakaar ci bi nga xam ne ñibbisi na Touba ren di 100 at yi nga xamante ne bii def na ko tey. Boobaak léegi itam gis nañ taxawaay yi ak waxtaan yu am solo yi nga xamante yéen a ngi ko ciy waxtaan. Di ci jaajëfal bu baax a baax waa wilaya ci seen taxawaay, ci seen pas-pas, ci seenu njàmbaar itam ci feeñal liggéey Cheikh Moustapha, te mooy feeñal liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di sant bu baax, xam di wax ne itam xam naa bis bi moom day bis boo xamante ne bii kéemaan la, ndax Cër bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall sédd nañ ko ci rek dafa yaatu lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na Baye Fall yi, jox ndigal li Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ngir 19 juillet boobu muy àjjuma ñu tudd Yàlla foofu ci Njaarim, ci kër gi nga xamante ne bii fi ku tedd ki waaje woon ngir ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Loolu firnde li mooy foofee nga xam ne fa la waaje Cheikh Ibrahima ko liggéeyoon te di nga ci dikk, waaye foofee nag lañ war a tudde Yàlla incha Allah sikkar si, te itam war fa jàng itam ay limi kaamil alxuraan joo xamante ne bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall itam ñoo koy amee foofu di ko fa taxawu, waaye tamit ànd koog bernde yi nga xam ni yëpp war nañ koo def. Loolu lépp sëriñ baa ngi ciy soññee, xam naa incha Allah danañ ci gën a yaatal ci kanam tuuti. Waaye sëñ Ahmadou, suñ bëggoon comme ñu tàmbali waxtaan wi rek, dañuy dugg ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Moussa. Waaye kan mooy sëñ Modou Moussa Mbacké?
Sëñ Mamour, sëñ Moussa bu ma doon tënk rek damay wax ni jaamu Yàlla la bu nangu ak njaam, ab jullit la bu rafetal ak jullitam, taalibeeb sëñ Tuubaa la bu ko gëm te wóolu ko, ku yéene ñëpp jàmm la. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla dogal itam sëriñ bee ko jaboote, moo mag ci ak njabootam, moo ko jëkk a wuutu gannaawam. Loolu itam bokk na ci màndarga yi ñu ko mën a xamee. Bu dee ci aaday réew mi moom, coos sëtub Matar Ndumbe ma sañcoon Kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di funki. Kon diggante Kokki la ak ndaam ak Mbàkke. Sëñ Tuubaa nag fardul alam la, kenn du ko présenté, moo mag ci ak njabootam. Mu mel ni dañoo nekk ci jeexitalu 100 at, dugg 100 at yu bees. Jeexital boobu yi nag dafa bari lu mu ëmb ci histoire, te mooy sëriñ bi aku njabootam. Ndax Seexul Xaddim ci jamono àdduna mënunoo wan ku mel ni moom, du ci li ci jiitu, du li ñëw ci gannaawam. Te ñi mu àndaloon itam taxaw nañ taxawaay boo xamante ne ni seeni empreinte marqué na ci histoire. Ñooñu ko wax 100 at da nga leen tudd. Ci biir 100 at yooyu nag am ci ay bind yoo xamante ni dañ ko war a nafar ngir mu gungenu ci nouvelle génération bi nga xamante ni 100 ans yii ñu jëm ci kanam seeni at la. War leen a joxit ndono loo xamante ne ni dara kooju ko, mooy originalu li fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Loolu nag moo nuy puus ci nu delluwaat gannaaw, indi mag ñi, waxtaane seenug dund, waxtaane seeni taxawaay, wax seen yitte ak seen pas-pas. Bu ko defee kon yi danañ ci amee bind yu bees yoo xamante ne ni danañ ci mën a corriger seen bopp ba centenaire bii ñuy tàmbali dara ci loo xamante ne ab rax la dana ci sotti ko. Ñu tànn nag ci loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy acteur principal bi nga xamante ne ni centenaire bii nga xamante ni mooy tëj moo ko ubbi. Waaye mu fekkoon fi nag ay baay yu àndoon ak sëriñ bi taxaw ca taxawaay bu wér boo xamante ne ni ci ak njëlbeenam ba ci ak nekkam seen kemtalaayal kàttan def nañ ko ci ngir woote sëriñ bi jàll. Loolu mëneesu caar ñàkk a tudd Cheikh Ibrahima Fall ci taxawaay yoo xamante ne ni bëgg nañ jeunesse bi bàyyi ko xel ca lañ ca mën a roy, nga xam ni ak nite la te am xel di ko def. La ca des nag coobare suñ borom la, ñu tàllal loxo di ko ñaan. Waaw, suñ borom mën nañu caa bett ak lu kawe suñ jot. Ñu gis ni Cheikh Mouhamadul Moustapha, relation yi nga xamante ne ni am na ko ak Cheikh Ibra, dañ naan relation yu mu donn la. Te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki wuutu li ko war mooy lim fi fekk mu sàmm ko. Kon sàmmal na sëñ bi kóllëreem diggante ak Cheikh Ibra, waaye Cheikh Ibra it sàmm na kóllëreem diggante ak sëñ Tuubaa ci doom ji. Waaw, gis ni ginnaaw bi Cheikh Ibra di taqook sëriñ bi boobu moom dikkut jamono. Waaw, loolu itam dafa mat a xam, boobu sëñ Moussa ñëwut jamono.
Ca ànd bu njëkk ba ca Mbàkke Kajoor, nga xamante ne ni kii ci 30 at la toll, sëñ bi woote, Cheikh Ibrahima koy wuy si ci ay 27 wala 26 ci lay toll. Loolu itam dama bëgg sonees bi bàyyi ci xel ci ni yoon wi ay ndaw a ko sos ci ay at, waaye borom yitte yu kawe la yoo xamante ni bu ne minal mu'minina rijaalun lu néew la, waaye ñoom ñoo nga ci biir. Waaw, te seen pas-pas ak seen yitte moo leen ci yóbbu, waaye du seeni at. Ndax bu ne minal mu'minina rijaalun rek doonatul ay at, yitte la. Ñooñu boo demee ca bopp liste ba ñoom nga cay fekk, ndax seen yitte ju kawe. Luñ dëgg ma loon mooy suñ borom ki doon woote ci Yàlla la wuy ji la woote, ki ko wuy si itam Yàlla la wuy si. Kon ci Yàlla lañ ànde, muy ànd bu sincère. Ndax Cheikh Ibrahima muy wax dañu koy tànkub Yàlla lay topp ba mu soo ci yow. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel. Beneen bi ci des itam mooy Yàlla mi ko moom moo ko ni communication directe la. Waaw, néew damaa gént, néew damaa jenneer, néew sama xel da caa ne, Yàlla mi ko moom moo ko ni. Bàmba moo la moom, muy ñaari moomeel. Moomeelu aji bind gi suñ boroom la, moomeel gi ko Sëñ Tuubaa moom mooy da koy àndaat ak moom delloo ko ci boroomam. Waaw, loolu sëriñ bi jàngale na ci jàngaleen mu leer moo xamante ni nii feeñ na ci mbind, feeñ na ci jëf. Waaw, ndax sëriñ bi moom bi mu njëkkee ni bërët dem na ci boroomam, waaye nag suñ borom dafa wax ni ko dama am nu ma aadawoo, mooy Muhammadu Rasulillah. Da kon dëpp dellu, mu jaari ci buntu yonent bi tàbbi si ci biir, ndax loolu la suñ borom dogal. Loolu mooy ak nammeelam, mooy li ko neex. Moo tax it Cheikh Ibra bi mu naan Yàlla mi ko moom, kon da ngay xam ne àggoon na ci boromam. Waaw, waaye suñ borom aadawoo ci jamono am fu mu ko jaarale, moo tax mu dem ànd ak Sëñ Tuubaa ñëw. Te Sëñ Tuubaa itam daan wax mag ñi ne leen yéen seen digg ak seen borom soriwut, yéen man Yàlla. Kon moom mooy bunt bi nga xamante ne ni mooy sunu bunt ci sunu borom. Kon dana jaadu nu xam bu baax a baax ab joxoñam, te joxoñ bi mooy wala tatabi'u subula, mooy ñall yi bu leen ci jaar. Kon faaw mu joxoñ ñu aw yoon, yoon wi mu nu joxoñ mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Mag ñi ca digg yoon wa lañ jaar, te fa suuñ jaaruñu ci ñallu, ci digg yoon wa ca lañ jaar. Ku jaar ca yoon wa da nga jàkkaarloog ñoom, ndax ñoo ngi ca digg wa lañ jaar. Relation yooyu yi nga xamante ne ni Cheikh Ibra am na ko ak sëriñ bi, muy relation yu yéeme nga xamante ne ni bi mu ñëwee jaww ji sëñ bi doon dund dafa changé bu baax a baax, comportement yi dafa changé, jëflantin wi dafa changé, langage bi ñuy jëfandikoo dafa changé bu baax a baax. Loolu lu leer naññi la, parce que da ngay gis ni fi mu doon nii murid yi ki nga ci gën a naw mooy ki ci gën a niru Cheikh Ibra aw doxin. Waaw, loolu ku ci gën a niru Cheikh Ibra aw doxin rek, kooku daanaka moom nga ci gën a naw, ci gën a jaxasoo ak moom, ci ni xam ni kii ma nga ca yoon wa. Waaw, mooy doonu gor ba pare nangu doonub jaam, gor su set wecc ba pare nangoo doonub jaam, di ko jëfe, di ko waxe, boole kook di ko doxe, di ko niru niru lu waxtu wu ci nekk itam. Loolu lu jafe la, ndax mooy da ngay effacer sa bopp. Ndax boo demee ci xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ta'budullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Beneen nitu Yàlla bi mu koy firi dañ in lam takun taraahu, boo effacé sa bopp rek gis Yàlla. Maanaam doomu aadama ak yëg-yëg yi muy yëg ci boppam mooy xijaab bi dox diggam ak boroomam. Waaye boo jàpp ni amatoo rek, Yàlla moo am, parce que sa lépp suñ borom la. Amul lenn loo kereel sa bopp, lépp suñ borom la. Ginnaaw lépp suñ borom rek mooy boo effacé sa bopp rek Yàlla fay des. Loolu mag ñi loolu lañ doon dund. Gis ni jaxasoo googi mu jaxasoo ak sëriñ bi Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, Cheikh Mouhamadul Moustapha door a feeñ ca Daaru Salaam. Kon it tuur bi yàgg na. Bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha gane na jamono itam, ko waxee sëriñ bi mu nekk ci xalwa, xalawaatam yooyu muy nekk ak doon wër pàkk bi di Touba. Feeñuk sëñ Moussa dafa dëppoo ak bi sëriñ bi gis barab bi mu doon wër, te barab bi mooy barab yi ko gënal ci kaw suuf. Ci 1306 Dëppoo ak 1888 la sëñ Moussa Diaw ñëw jamono, ci la sëñ Touba découvrir barab bi mu doon seet muy Touba. Mu wax ni: "Allahumma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaan." Sun borom moo wommat sama nos yóbbu ma ci barab boo xamante ne nii sama yéene ca barab ba mooy jaamu fa Yàlla ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Wutul woon suuf su mu baye, wutul woon fu barim ñax fu mën a sàmme, seetul woon foo xamante ne nii xëy na ñoo ngi fay yaakaar pétrole wala menn mbell. Lii rek la fa doon. Fa banaytu fiha daarayni, tabax fa ñaari kër, wa sammaytuha daaru salaamin wa Tuuba, muy Daaru Salaam gee mu jëkk a sanc ak Tuuba. Daal di ñaan sun borom nag ni ko: "Yàlla na nga barkeel sanc bi te nga defal ma fi am koom." Ñaan gi nangu na. Moo tax toujours damay wax ni xudratul ilaahi ak iraadaam ni mu feeñe ci sëñ Tuubaa ba boo ko xoolee gis ko, bariwut ci leneen lu mu feeñ. Ndax sëñ bi li muy def Yàlla dong ko man, te ñëpp xam nañu moom du Yàlla. Waaye te li muy def Yàlla rek ko man. Waaw, te xam nañu du Yàlla moom. Waaw. Déedéet. Waaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo dëppoo ak gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ci 1888.
Ci 1888, di 1306 ci gàddaay gi. Nee na booba sëñ bi am na lu mu yëkkati jox ko Cheikh Ibra ni ko: "Joxal ma ko gan goog yi door a ñëw."
Comme addiyaama jiitu.
Comme addiyaama jiitu.
Ci Cheikh Moustapha.
Waaw. Cheikh Ibra daal ni at gan guy door a ñëw, sëñ Tuubaa di ko jox addiya, sama addiya du ko fekke, wut na daram dolli ca. Kon ñoom xamoon nañ gan gi ñëw kan la. Xamoon nañ itam li nga xamante ne ni moom lañ yaakaar ci moom, ñoom ñi koy teertu, ndax wóor na leen seen mission bi daa war a continuer. Waaw, te li koy yanu lu ñu war a préparer la ba fondation bi mën a attan lépp ci kaw, ndax lépp ci kawam lay jóoru. Wax ni Cheikh Ibra keroog boobu yi muy dem Daaru Salaam yóbbu, biñ demee ñu yëglul ko, soxna si war a génn, mu dugg, ndax dawuñu fekkante ndax seenu sàmm. Nee na keroog la bëtam jëkk a tege ci kuñ naan kii sëñ bee ko yor. Xoolal googu sàmm, te bàyyi xel ndigali suñ boroom yi ak li leen Yàlla sant, moo tax ñu doxale noonu. Loolu itam noonu waruñu ko dégg rek di ko yéem, waaye dañ cee war a jéem a tënk suñu bopp ci jéem a sàmm suñ kemtalaayal kàttan. Te sàmm du dara lu dul ni lépp loo jàpp ni ëllëg yomal xiyam mën na la indil problème, nga moytu ko. Loolu rek mooy sàmm. Nga gis ni diggante boobu yi dëkkut, te wax nañ ni sax seen gàtt yi tudd ya Cheikh Ibra ko fees, te dum ñeeño. Waaw, der yaa ngi ci njaareem. Waaw kay, ma ngi ci barabam boobee, boo fa demee ñu wan la ko. Kon yàgg na leen a bàyyi xel ci, bàyyi leen xel ci àndandoo, bàyyi leen xel itam ci doxinu yoon wi. Wa rufqatun wa huwa ixwaanun lahum himam, mooy ànd gi du ci ay at, waaye ci yitte la. Te sëñ Moussa daan wax ni yoon wi yoonu itte la, ay at mayewu ci dara, yitte rek moo ciy maye. Nga gis ni itam ni ci seen jaxasoo googi ñu ci bàyyi xel waxtu ci nekk, loolu lu sëriñ bi suuxat la, ndax yaru sëriñ bi mooy jëlut doomam yi def leen ñu di buur, mu jàppe ñi ci des ay baadoo la. Cër bi nga xamante ne ni moom la njabootam gi ameel mag ñi ñuy àndal, dañ leen koy jox ba mu jeex, ndax moo tax bàyyi lañ leen jàppe woon. Te it dawuñu leen sàllalu itam nag. Waaw, dawuñu leen sàllalu, joxoon nañ leen respect bu baax a baax. Te loolu sëñ Fallu mi fi mujj nga xam ne ay kasatam nga fi moo ko prouvé. Koo ci dégg muy tudd ko bàyyi diw lay wax, wala sëñ diw. Loolu waaw, déedéet, ñuy sàllalu. Nga gis ni kon relation yooyu dafa continuer ba bi nga xamante ni nii diirub sëñ bi nekk ci biti ca liggéey ba, njaboot gi nekk ci loxol Ceerno. Cheikh Ibra bokkoon na ci ñiy liggéey di indi ci daara ji ngir njaboot gi dunde ko, mook Cheikh Ahmadou Ndumbe. Waaw, loolu itam danañ ci gise yittewoo gu sëñ Tuubaa yittewoo xam-xam, ak itam fonk gu mu fonk boroom xam-xam yi, ak itam bëgg gu mu bëgg njaboot gi ñu def ci ñoom lu wóor loo xamante ne ni su ëllëgee ki si biir dana leen amal njariñ, danañ amal njariñ société bi.
Mu mel ne daara yi internat daa mel ni Sëñ Tuubaa daf cee jiitu jamono, ndax bu defaree ay daara, xoolal Ndaam, kër ga moo ko sañcoon. Bi mu fa yóbbu sëñ Daam, daa génn, sëñ Daam dugg. Nga xam ni ko kon dafa mel ni taxawaay bi ñu war a taxawu daara, du sëñ daara bi ci bopp moo koy wuti, waaye askan wi ci seen bopp ñoo war a taxawu barab yi bala ca war a nekk necce, ñu jël nit tàbbal ca, boole ko ak njaboot gi. Bu boobaa formation bi dana am njëriñ. Waaw kay, ñu ko waajale woon, ndax santoon na Cheikh Ibra, sant sëñ Mandumbe, sëñ Matar Mbay Kéré, ñooñu ñuy liggéey di yot Ceerno, mu ko yore ko njaboot gi, di liggéey di yóbbu Ndaam, ñu yore ko daara ja. Nga xam ne dong yi wuti wuñ fenn dara, jàng dong, ki leen di jàngal itam wutloo wuñ ko dara, jàngale rek lañ ko sax. Waaye teewut itam nag moom it mu doon ku yeewu te teel a xam sëñ bi itam, nekk ca la ko war, muy tatajaafa junubuhum anil madaaji' wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Loolu moo doon seenub liggéey, fanaane jaamu Yàlla, buñ xëyee lu leen Yàlla wërsëgal ñu jox ko jaam yi. Kon tooguñu di xaar lu leen Yàlla di wërsëgale. Wa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ard wabtaxu min fadlillah, mooy dañ doon liggéey. Cheikh bi ab exemple la ci liggéey, waaw, ndax boo demee Ndar fekk fa jeexital yu bare bare ci ay jumtukaay yoo xamante ne ni ci wàllu commerce ak mbay, waaw, ak wàllu suuf. Loolu kenn ku xool histoire da nga ci gis ay jeexital yu bare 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 yoo xamante ne ni joxoñ na ci nit ñi ci fàggu lu lew loo mën a dunde, fàggu lu lew itam loo mën, loo xamante ne ni da nga ci mën a sàmme sa ngor, sàmm sa diine. Waaw, torop. Moo taxoon damay wax ni Sénégal war nañ ko bàyyi xel, gestuwaat ko, tracé bi mu xàlloon pour am dara, ndax daana wax ni ndaw ñi li tax duñ mën a am dara mooy dañoo bari bëgg-bëgg te nanguwuñoo liggéey. Waaw kay, waaw, damaa nangoo liggéey te néewi bëgg-bëgg. Nga xamante ni moom boobu.
Kon daal lim ñu jublu woon a jàngal mooy nañ wàññi bëgg-bëgg.
Bëgg te liggéey, ndax Sëñ Tuubaa daf daan wax ni yitte àdduna ju liggéey mënta faj moom xamu ko, yitte yomal xiyaam it joo xamante ni ak jaamu Yàlla mënu koo faj xamu ko, te foofu rek la mag ñi ne woon. Nga gis ni itam ni ci wàccuwaay boo xamee ni Cheikh Ibra jox na ko sëñ Modou, mooy wàccuwaay bu kawe kawe la ko jox, fonkut baay ba cof ko. Waaw, du ci benn anam nag, benn lim leen di xoolee mooy bët bi muy xool sëriñ bi rek la leen di xool, ndax boo gisee ni muy jëflante ak sëriñ bi ngay xam ni lu bàyyi ko ci sëriñ bi moom waxale su ko. Mooy saa yu mosaan dem kër sëñ ba, lu mu fa fekk ci xéewal bu sëñ bi joxee bu paree, loolu dana ko indaal. Bu dee yaxa dana ko yef ci poosam, bu dee xott dara lu ñu mën a barke dana ko indi. Loolu fonk gi mooy bàyyi ko ki mu bàyyi ko ci sëñ bi, naka mu ak deret. Kon nga xamante ni ñii leer lañ yu bàyyi ko ci Cheikhul Khadim, kon fonk na leen naka jekk. Ba ci rek bi ko sëñ Moussa di fekk Thiès, gis nga ko, waaw, yi takkalu karoot ga ni di ko gàttandu yi, dañ indi fas yi, dañuy waxut yooyu, waaw, ndax mën naa màmm daaneel doomi Sëñ Tuubaa ji, te loolu du doon pas ba. Loolu lépp ak fonkeel rek lay yooyu yu mat a bàyyi xel la ci fii jamono ji toll ak nit ñi seenu déggin ak considération bi ñu war a jox njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir ñu mën cee jariñu ci ñoom. Waaw, ndax yoon wi moom soo yoonu sopp la ak wóolu kepp. Boo soppee te wóolu woo doo dem, boo wóoloo te soppoo itam doo dem. Ñaar ngay boole, da ngay boole topp ak wóolu. Loolu moo dal Cheikh Ibra, loolu lay jàngale, loolu rek la doon jàngale, sopp ak wóolu képp moo ci mën a tax a jariñu. Nga gis ni itam ni loolu moo continuer ba relation yi ñu am, sëñ Moussa daan baagante diggante kër Cheikh ak kër ga, kër gu mag, ci ay relation yoo xamante ne ni am na ko ak Cheikh Ibra. Te loolu li ko prouvé mooy njabootu Cheikh Ibra gépp ci gannaaw sëñ Touba, gannaaw sëñ Modou lañ wéeru. Ñu gis ni nag ni relation yooyu yi am, nga xamante ne ni bi sëñ bi nekkee Njaareem, Cheikh Ibra ne fa, sëñ Moussa ne fa, activités yi nga xamante ne ni moom la murit yi mën a yëpp daañ ko ci bàyyi xel. Su fekkee jiituwu ko it, daana ci bari yoo xam ne balaa dog mu ñëw. Waaw, ñu gis ni taxawaay yi nga xamante ne ni Cheikh Ibra doon na ko taxaw diggam ak sëñ Tuubaa. Maa ngi ciy dégg sëñ Ahmad Tasrif, sëñ Jéeri waa daan di wax ni keroog bi gouverneur Ñëwee Njaaréem ak commandant bi te ñu daje ca penc ma te mu waroon indi autorisation yu jumaay Tuubaa ji, te ñu wax ne bi sëñ bi dellu ci kër gi la wax ni maa ngi tuuñam loo ak moom. Nee na ma bëgg lu ko neex tax ma ne ko tubaab bi de nee na loolu la Ibra Fall defaloon rek dana la defal lu ko raw. Nee sëñ bi ne ma Ibra Fall de yettal na ma xatub timis ca Pataar, te Pataar moom sore na ak Mbàkke Kajoor mooy booba. Xatub timis yettal na ma xatub timis ca Pataar. Waaw, nga xam ni sëñ bi du fàtte, déedéet du fàtte, te it dee su ko jam naa ne ngor moom kenn ëpp ko ko. Sun borom ne innal abraara la fii naayim jooji yaay leen loolu la Sëñ Tuubaa doon ci sun borom. Waaw, mooy koo lebal ker mu fay la guddi rek fa la ne xalangu. Ñu gis ni nag ni loolu moo dañut ba bi sëriñ bi wàcce ñibb si Tuuba. Doon nga ko wax sànq ca biir mooy néeg bi sëriñ bi wàcce Cheikh Ibra ko liggéey.
Dugguma la sëñ Ahmadou, waaye dama bëggoon rek bala ngay dugg foofu ci wàcc gi dafa am njàngat mu gàtt rek moo xam ne dama ko def ci léegi sa jotaay yi, maanaam sa waxtaan wi ci Cheikh Moustapha ak maam Cheikh Ibra. Dafay mel ne kon kóllëre rek sëñ Modou Moustapha ak maam Cheikh Ibra moom bi mu gënee jamono la tàmbali, ndax wax nga léegi ci ni ji ci Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, booba sëñ Modou Moustapha ñëwagul. Ba ñu egsee Daaru Salaam nag ci 1888 ci la sëñ Modou Moustapha door a ñëw, waaye ma ngi ko tàmbalee ci koroog bi mu gënee jamono addiya moo jiitu fi Cheikh Moustapha. Loolu dañut ba ni fi sëñ bi nekkee ba ni fi sëriñ bi jógee mu sofuwaat ci Cheikh Moustapha. Kon dafay mel ne su ma la déggee mooy Cheikh Ibra mënu woon a jiitu sëñ bi ngir Cheikh Moustapha, faaw mu bàyyi ko gannaawam ngir la mu waxoon ne woone sëñ Tuubaa ba ko ñëpp umpale ak jàppale Cheikh Modou Moustapha Mbacké fa jàppale jafe, te mooy gannaaw bi sëñ bi demee. Léegi nag dañu fii ngay dugg nag laa bëggoon foofu moom nga leeral ñu foofu bu baax a baax ci nu sëñ bi waaji ngir ñëw Touba, ndax wàccaay woowu yaa ngi dugg léegi ci barab bi nga xam ne defarloon na ko Cheikh Ibra te fa la waaje, waaye wàccaay woowu itam la ñuy war a fàttaliku ngir téeméeri at yi. Waaye tamit gannaaw Cheikh Ibra it wàccaay woowee itam ci la daal di jokk ci Cheikh Moustapha nag ànd ak njaboot gi yëpp, nam doon xoole ku tedd ki mu koy xoole sëñ Cheikh Modou Moustapha, lam daa defal ku tedd ki mu koy defal Cheikh Moustapha, nga xam ne digganteem ak ku tedd ki daal ak digganteem ak Cheikh Moustapha amu ci différence. Waaw, loolu lañ bëggoon nga taxaw ci bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mamour. Mu mel ne ci liggéey yooyu néeg boobu yi Cheikh Ibra ko liggéey, te it dañu wax ni sëñ bi daa wax ni sun borom moo ko wax ni ko boo dematee ba yëg coono demal ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga dalloo fa. Néeg ba it dañuy wax ni ay bagaas nekku fa woon, amoon na aw jën nag mu ne ca digg ba boo xam ne ak basangu romb jaan la ci sëñ bi daan wéer gàcc ak sijaada, bu ñëwee da koy tàllal lal sijaada gi toog ca def la muy def ba génnam jot mu tëjaat ko. Ñu ni foofu itam la xëy ñëw wax Ablaye Xaar ni ko na dem ca Cheikh Ibra mu ñëw yàttal ko fi bunt. Waaw, Ablaye Xaar doomi Lat Joora, waaye taalibe Cheikh Ibra ne woon ca kër ga. Ndax mag ñi ci seen stratégie ci fonk sëriñ bi mooy waxtu wu ci nekk danañ am ku leen fa nekkal koo xam ne buñ leen soxlaa jot leen du jafe. Waaw, ndax ba pare ñoom it dañuy baagante waxtu wu ñu di ñëw, ndax barab boo fa bokkee war nga saa yuñ gestoo gis la, wala buñ gestoo gis ko so ci yow. Ooy fàttali ko mel mag mu doon wax sëñ Moussa maam di jàmbat yu bare bari daal yoo xam jàpp na ni sëñ Modou war na koo defal te defalug ko. Sëñ Modou ni ko loo defe ni moom nga doon ci man ba tax nga wax yii nga wax, am na ku ko doon ci man te su ma gestoo gis ko. Mu ni ko yow nag bu ma gestoo duma la gis ba pare kenn nekkalu la fi, kon fàtte la day yomb.
Kon moom loolu Cheikh Ibra doon wax naan séerum ñaan dina ci boole yàlla bu xat doon fàtte.
Waaw kay. Waaw kay, xat fàtte. Gis ni bi mu demee bañ yett bunt bi ba pare, sëñ Cheikh Fatak Diop mi ngi nettali ni keroog bi sëñ bi taxawee ni di yoqamte ko bunt bi, nee na sama xel a ngi dem ci sëñ bi ni mu sampe cati baaraam yi ba ndéggul it taqali ko ak dàll bi porox ndoll boobu. Nee na bi sëñ bi demee la koy naan suñ dënn mi ngi jenneer bi sëñ bi taxawee di xool bunt bi. Waaw, di yoqamte ko di xool bunt bi ñu ko defaree, ndax bunt bi dañ woon bu paree nañ ko tëj te indil ko doom ba bu fa kenn jaar. Ndeke ci bunt boobu yi lay jaar moom buy dem Touba.
Loolu lu bare bari lay jàngale ci diggam ak Cheikh Ibra ak liggéeyub Cheikh Ibra ni ko sëñ bi taamu ci yu bari. Waaye ñu gis ni ci 16 fan ci aw tamxarit di gaaw, sëñ bi jullee takkusaan ba génn ca jàkka ja la toog, mooy jataay bi mu mujj a toog ci biir mbooloo di wax ak ñoom. Ñu toogee lam leen njëkk a wax ci jataay ba mooy ngeen sax ci jaamu Yàlla te moytandikuy tere, na ngeen def seen yitte jëpp ci xam lu leen suñu borom digal ngeen teg ci seen tànk, farlu itam ba xam lim leen di tere ngeen moytandiku. Ni leen ñi jiitoo ak ñi mujj, ku ci mën a raw ku ci jiitu ci yii la taxaw ba nekk ca kanam. Ni leen na ngeen sax ci julli te di ko defee ji ca jàkka ja te mu ànd akum jàpp. Na ngeen sax ci ñaan ak sarxe.
Ci ndénkaan yi la bokk.
Ci ndénkaan yi la bokk loolu. Yi mujj a conco ci biir mbooloo muy julli, ñaan ak saraxe. Ndax damay wax ni ñaan ginnaaw mën na dugal àjjana nit tëleetu dara, sarxe it ginnaaw mën naa fanquk dee tëleetu dara. Te yooyu bokk na ci yi sëñ bi ne waxoon leen ni itam ni leen ni dox bi laa bëgg ngeen dakkal ko, muy dem bi ak dikk bi. Ku ci am farata ju jar jóg na dem doxi ko, ku ci amut farata nag na toog bañ weesu gàmmu wi. Loolu ci jataay boobee la leen ko sëñ bi digale. Foofa itam la wax sëñ Mat Lamin Jóob ni ko na ko jàngal njëlbeenu sóoratu Baqara. Mu jàngee ba ca moflixoon sëñ bi ni ko taxawal, mu taxaw, sëñ bi ni leen jikkoy ab jullit a ngoog, noonu la ab jullit di mel. Nga xam ne toujours day wax ni xutba boobu yi képp murit boo xamante am nga xeemeem te ci sëñ Tuubaa wala yaa ngi tudd sa làmmiñ ni mooy sa wéeruwaay, ndénkaanam boobu yi war nga koo xam, ndax moom la mujj a dénkaane ci biir mbooloo, gisaatuñ ko. Te sëñ Tuubaa ak njëlbeenam ak ku mujjam ñooyam benn la, amut différence.
Lam daa wax ci njëlbeen daal loolu lay wax ci mujj.
Loolu lay wax ci mujj. Loolu Cheikh Ibrahima naan lenn dong la gis mu dolli ko ci muy bijaaw bi ak kaala gi.
Waaw.
Ba mu ko jëkkee xam gisul lu soppi ko ci moom. Waaw, bijaaw bi képp ak kaala gi, ndax ba muy taqoo ak moom ba ma tàmbaleegul kaalaw, kon kaala gee ci dolliku ak bijaaw bi, waaye amatul la leen lu soppiku. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha mi waxtu wu ci ne mu koy leeral ni sëñ bi moom bañ ko tàmbalee gis ba biñ ko noppee gis ci boromam dong la nekk. Kon ak njëlbeenam ak mujjam wuute wut, moo tax ñu war caa dellu. Mu tàmbaloo ko ci ay ba ci mujj gi cee muflihuna ca ba ay bi ak ci sawaa'un alayhim am lam tunzirhum, ba mu jeexee mu ni ko ab yéefara ngoog. Waaw, ni ko ab melokaanu yéefar la. Ma ne ku bëgg a xàmmee sa bopp ba xam ci yéefar yi nga bokk wala bokkoo ci, jàngal aaya boobu nga xool sa bopp, jarul nga naan kenn xoolal ma. Waaw, balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama moom rek moo xam boppam ak Yàlla mi ko bind. Mu teg ci aayam ñetteel ba, ba aaya ba jeex, sëñ bi ne am naa feq nga te ñett ñooñu rek ne am ab jullit, ab yéefar, ab naafiq. Ñaar yi baaxut. Benn bi mooy melokaan wiñ nu meloo. Kenn ku nekk nag war a natt sa bopp ba xam melokaan wi foo ci toll, ndax loolu moo fi indi woon yonent yi, moo fi indi sëñ bi. Mag ñi nga àndoon ak moom it lii rek moo leen fi indi woon ci taxawaay yooyu. Ba noddu timis, sëñ bi jóg dem julli ji, del siwaatee itam jataay booba rong la weel. Keroog it la leen wax ne amana rasul bi ma unsila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli. Ni leen na ngeen bàyyi farfarloo. Waaw, far baax na waaye farfarloo moo baaxul. Waaw, waaye far moom baax na, ndax nun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ faral. Waaw, waaye farfarloo wuñ ci biir yonent yi nag, ñëpp lañ gëm. Waaw, moo tax mu ne leen na ngeen bàyyi farfarloo, ndax nee bi suñ borom maa unsila ilayka maa unsila min qablika, mooy da Yàlla da koy xamal ne kon la neen amoon na lu la jiitu. Waaw, te li nga yor waaye bul sàggane li ci des nag boo dégg nga. Waaw, loolu itam nit ñi dañ ko war a xàmmee bu baax a baax ci ni lu baax am na fa neen. Sëñ Tuubaa sunub cër nag, waaye waruñu caa sukkandiku ba xeeb ñeneen.
Waaw, mun leen bàyyi leen farfarloo bi. Loolu bokk na ci dénkaane yi nga xamante ne ni dénkoon na leen ko, te lépp ci alxuraan ak sunna rek lay jëfandikoo. Jullee gee nag la dellu ca biir kër ga.
Loolu ci ban bis la fàttali?
Loolu gaawu la, 16 fan ci aw tamxarit. Fajaruk dimaas ga sëñ bi julli si na fajar. Julli si na fajar ci dimaas ja. Waaye ba mu jullee fajar nag kenn natut. Timis jooj yi ci gaaw bi bi muy fatu, sëñ Matar Sylla ñëw na bëgg koo taalal, ndax moo ko daan taalal làmp bi bu duggee bu timisee ba taal néeg yi muy dugg ngir liggéeyam yooyu muy liggéey. Waaw kay, moo ko ni kooku mu doon, mu ni ko mën a Maxtaar Sylla, mu ni ko demal bañ soxla ko, demal bañ soxla ko, mu dem. Ñu ni bi nga xamante ne ni fàttu na dimanche toute la journée génnut, altine yëngutuwut, waaye altine gis nañu bi mu xëyee dafa taw. Sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja dem ca teen ba rooti, laata muy wëlbatiku tànkam bi fi mu jaar karbat sëñ Tuubaa bi jaar na ci dugg ci biir néeg bi, muy néegu boobu yi ko Cheikh Ibra taxawal. Sëñ Ibnu wàññi ko at gis na tànku sëñ baay gisul jëmmi sëñ bi, delluwaat ca fam nekkoon ca daara ja. Sëñ Matar Sylla ñëwee ci suba gi noonu kala yoon kala yoon déggul dara, mu bàyyi. Moo tax ñu jàpp ni yoor yoorub altine boobu bii li xew ci la xew. Yoor yoorub altine, ndax gaawu 16, dimanche 17, altine 18 ca yoor yoorub altine ja, ndax donn gu mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ko itam ci kataballaahu tabaraka wa taala yooyu yi sëñ Tuubaa di bind. Am na ci kataba yoo xam ne moo bind ni ki bind araf yii dana delluwaat ci yërmaande yi boroom yoor yoorub altine ginnaaw bu jullee jullig yoor yoor ba pare. Tekki nag wallahu ala ma naqilu wakilun, nga xam ne yàlla ko bind du ko soppi. Loolu moom mooy xam gi mu xam boppam, nga xam ne suñ boroom la soob moo wan ko ci boppam loo xam ne mosu ko wan bindeef. Ñu gis ni boobu yi nga xamante ne ni fàttu na ci néeg boobu, loolu yi xew, sëñ Moussa boobu nekku fa. Booba mi ngi ko fekk ñaaxeen, daaru ñaaxeen. Ndax sëñ bi, sëñ Moussa, sëñ bi daf ko waxoon ni ko buñ demee ba tam xarit wi teru foo nekk soxla naa la. Moom boobu mu fi jógee dimanche jooju yi nga xamante ne ni sëñ baa ngi wax ak gaaw bi, sëñ bi wax ak mbooloo mi, moom ma nga Touba Kayel. Njënni la woon yoo xam ne ci jamonoy sëñ bi la ko sanc, sëñ bee ko jox tur wa, jox ko ñaan nga mu fa yóbbu. 1922 la ko sanc, 1920 waaw ba 22 moom la ko sanc. Nee na moom itam foofii ci dimanche ci yoor-yoor muy wax ak njaboot gi, nee na tekk ab diir boo xam ne waxut ak kenn, am yàgg mu jóg jéggat piliyaan bi jaar ca porte buntub gannaaw ba wuti tokkoor ba, am na rat gu fa nekk. Ba mu demee ca taatu rat gal taxaw. Sëñ Mor Jàndam ni mu jógee, ni sëñ Moussa jógee ci jataay bi, tax na mu topp ci gannaawam ndànk may ko distance. Mais bi ñu àggee ci rat yooyu sëñ Moussa bi mu ñëwee dafa yëkkati loxo yi boot ko ci gannaawam. Waaye ab diir mu ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man de damaa amuk jaaxle. Mu ni ko loola war a jaaxal? Mu ni ko foofu ma toogoon ci biir mbooloo am na loo wax ak man te du fen, te lépp lu ma mës a wax dëgg la. Nee na ba mu amee 40 at dootuma am kilifa te seen waajaa ngi fi. Nee loolu la wax te ni ko nag fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi ci sama 40 at yu tegal ay bés. Nee sëñ Mor ni ko ah loolu de loolu de doy na kii man moom, loolu de moom. Mu ni ko baax na. Ñu del siwaat mu toogaat ci biir mbooloo ma, mu wax mag ñi ni leen na ngeen sax ci jaamu yàlla te moytandiku lépp lu ñu leen di tere. Loolu day mel ni la sëñ bi doon wax fee ca jataay ba, junjaat na ko ñi waaye ci tënk rek ni leen nag damay dem wetti Touba, waaye su ma delsee danaa fi del si balaa yàgg. Keroog la fa jóge ñëw Touba, jàll Usnu Maab, jaar Nayde, yooyu yëpp dafa jaar rek, jaar Kellal, jaar Daarul Moxti, wuti Daarul Ñaaxeen. Nee na la waxoon ak moom ci biir oto ba ca jataay ba ca Touba Kayel, waxaat na ak moom ci biir oto bi mu jëmee Ñaaxeen.
Waaye mu àgg Ñaaxeen ci dimanche ja fa la fanaan ba set di tool àllarba ba ñu woote ko, ndax sëñ Mat Sylla daa bëggoon mu xaar tool àllarba ba. Mu ni ko loo ci jublu? Mu ni ko nit ñi buñ la fi déggee liggéey bi day gaaw ndax mbooloo mi day bari. Mu ni ko kon nañ ko woote ci altine ji, ñu takk ay fas wër ñi ko war ni xamal ne du tool ba kat altine lañ ko woote, bu ko defee ñu daje fa ndax kilifa gi. Bi ñëwee mun leen ku ñëw rek na jawali ca tool yi, bu mu jaar ci kër gi. Ñëwee ñoom ñëpp ñu jawali ca tool yi, bañ paree sëñ Mat Sylla ñu wax ko ni ko tool ya noppi na, mu ni ko nañ seet foofu ker gu yaatu ñu daje fa, mu fekk leen fa. Loolu ci altine ji la, ca ngoon ga fa la leen fekk, dàggi leen, sant leen, digal leen itam ñu sax ci jaamu Yàlla. Wëlbati ko jëm si ca kër ga nag, la ni mbooloo mi moom bu kenn agsi ci kees gi mu nekk, ku ñëw na yem ci penc ma. Te lu waay man ci jàng Alxuraan ak jàng wala xasida yi sëñ wala nga yor sa kurus na ci ne. Loolu ci altine ji la.
Kon njort nañ ne bi loolu bi muy digle loolu fekk na kon dem gi war na am.
Dem gi am na, ndax sëñ bi moom yor yorub altine, te moom lii altine ci ngoon ci gannaaw timis la ko doon digle.
Waaye moom jotagul benn xibaar.
Déedéet, jotagul benn xibaar Déedéet, amul benn xibaar boo xamante ne ni kenn la bàyyi koo xam ne moo ñëw ci sëñ Moussa ni ko nangam ak nangam.
kenn.
Fala fanaan fanaan ma itam ba guddi jotee sëñ Mat Sylla bëgg na koo taalal làmp ci biir néeg bi, mu ni ko matu ko, te sëñ bi waxoon na ko fële sëñ Matar Sylla ba mu bëggee taal làmp na ni ko matu ko. Beneen bi ci dolli ko mooy sëñ Mat Sylla bëgg a ñor di bunt bi, sëñ Moussa ni ko jëru ko. Nee na ma amuk jaaxle ndax kilifa gu nekk ci biir barab nanguwul ñu taal làmp ba te nanguwul ñu delloo bunt ba. Nee ma dàkk koñ ba nële ca biti boof ngir wattu bunt bi. Nee na ma dégg mu ajji der bi woon ci kaw lal ko ci suuf daal di kàbbar julli. Nee na ma dégg muy julli di sëlmal ba julli la ko soob. Nee ma dégg muy tari Alxuraan ci kaw. Nga xam ni noonu la fanaane ba bët set di talaata. Nee na bët set di bët set di bët di set. Nee na ma ne xaaral ma daw dem ci jigéen ña teel leen a yee ngir waajal ndékki li balaa naaj. Nee na ma yee leen ñu defar. Bi mu ñëwee ma ni ko ndékki li da pare na, mun ma jox ko Ablaye Diop lew na. Nee ma jox ko sëñ Ablaye. Nee na fi may wax ak sëñ Ablaye noonu ma koy déey naa ko mënoo wax sëñ bi mu dallu fi ndax réew mi xamaguñ ni mi ngi fi te coono yi bari na yi mu toggoo, ndax mujj na mooy loxob sëñ bi, mooy léppam, mooy tànk, mooy bëtam. Nee mu ni gees sëñ Ablaye ni ko lu muy wax noonu. Nee mu ni ko ah moom de da doon wax naan boo fi mënoon a dallu ba ci kanam ndax coono yi te réew mi xamaguñ ni yaa ngi fi. Nee mu ni sëñ Ablaye nañ defar bagage yi, waaw dem jaareem, ndax ci fajar gi bi mu jullee ba pare day bàgg, daa génn ci ginnaaw kër ga nii di bàgg di dem ak ñëw, waaw dem ak ñëw ba mu naaj mu door dugg ci. Ba mu jógee foofu nag la jógee foofa, am na sax as weccet su mu joxoon sëñ ab sëñ Mat Sylla ñaaxeen ni ko joxal ma ko Ousseynou ay dara, waaye na nga xaar ba ma dem nga door ko ko jox. Waaw, waaye sutura ak seenu joxe nga xam ne dañ lay jox ba pare bàyyi la ak sa dignité. Waaw, loolu daf ci am solo, dimbali nit bàyyi kook dignité am daf ci am solo. Mu jox ko ni ko bàyyil ba ma dem nga door koo jox. Ba mu jógee foofu nag la jaar Gaawaan. Borom Gaawaan. Gaawaan itam léeg-léeg boo koy wax ñenn ñi seen dégg nañ def ni Gaawaan gi ci Mbàkke la. Du Gaawaan gi ci Mbàkke. Gaawaan gi ma ngi ci wetu Bambey, ca wetu gàddu taax, foofu la Gaawaan nekk. Fa la maam Cheikh Anta amoon kër. Ab étage la woon, këru àll la woon waaye étage la woon. Fexe woon na it ba téléphone fekk ko fa andi ko fa, ndax sun borom joxoon na ko teraanga ak ay moyen, daanaka buurub jullit la. Daa fekk itam commandant Diourbel bi Edmond Pall ñëwoon fa seet si ko. Moom itam ab nomination bu bees la boo xamante ni da doon wër province bi mu yilif di def ay visite. Waaw, ñëw na fa. Tey sëñ bi itam daana junj ñenn ci mag ñi di leen wax ne ci Paal lay matale. Waaw, te boobu ñoom xamuñu kuy Paal ak fu Paal di jóge. Paal bi ko maam Cheikh Anta di gunge la tasanteeg sëñ Moussa di dugg si. Nga xam dañoo jooyoo, sëñ Moussa ak gouverneur nuyoo wuñ, ak commandant bi nuyoo wuñ. Bi maam Cheikh Anta wëlbatikoo ba nuyoog sëñ Moussa nag la koy laaj ni ko ndax nuyoo nga ak sama gan gi, mu ni ko nuyoo wuñ. Maam Cheikh Anta ni ko ba ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoole. Waaw, daal ni ko xanaa sama ngan nga ma doon wax te mu xaw a jafe moom tey ji la ko Yàlla dogal. Mu ni ko damaa nekk ci yitte nag, xam naa danga ma koy muñal ba beneen rek.
Nee na keroog maam Cheikh Anta nee na ko mbaa du mosu mënu saa da ngaa def ni dama amutub añ. Mu ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ. Ah nag ba koy muñal rek. Nee mu jox ko fa benn baa ak saakub cere, ni ko kon teraa nga jàngoog ginnaaw doo yendu. Saakub cere ba sëñ Mat Lamin Touré moo yoroon soxna su Gaawaan, moom la ko sëñ Moussa jox. Daal di continuer dem Njaareem. Bi muy ñëw Njaareem tisbaar jot na, weesu na te takkusaan jotagut. Bi mu ñëwee ci këram bopp ba mu goog yi la dal. Bi mu toogee ci kër gi, mag ñi dégg ni ñëw na, ñu ñëw nag di maslaa ak moom. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw na fa, xamal ko daal ni ko sëñ bi moom xam naa ni mat naa nemmeeku, ndax lii mu def gëj na koo def.
Kon bi mu ñëwee Njaareem jubal siwul ci kër gi?
Déedéet, bi mu ñëwee Njaareem jubal si ci këru boppam la dem, këru boppam la jawale, fa la dal. Sëñ Mat Lamin wax ko loolu. Ginnaaw bi itam sëñ Maxtaar Silla ñëw moom itam wax ko ni ko daal mat naa nemmiku, ndax lii mu def gëj na koo def. Ni ko nag moom man xam naa ci lu wóor lu bokkut ak jort rek, ndax moom ginnaaw boo xamante ne xëy na yooyu daa yërndu sëñ bi. Waaw, da ko yërndu ci biir néeg ba mu dugg, fekk mu tëdd tëraayam bu jekk boobu ci kaw basang.
Te loolu mosu koo gis.
Déedéet. Ay waaw, am na lu mu jortoon, parce que ay nettaleem sax mi ngi doon wax naan maa ngi ragal suñu borom mbugal ma ca loolee ma def, mu yëddu googu ma ko doon yëddu ba xam ci lu mu ne. Bañ jullee timis ba pare nag, sëñ Moussa dugg ci biir kër ga, ma nga jaare ci buntu sëñ Masamba, tàbbi ci biir kër ga, laaj sëñ bi ci gan kees lañ ko mujj a dégg mu yëngu. Booba mi ngi ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Maxtaar Silla, ñooñu la àndal. Sëñ Ablaye ma nga ca woon, Ablaye Jóob lew na ma nga ca woon. Mu laaj gan kees la mujj yëngatu, ñu ne ko keesu sëñ Cheikh Fatakko. Ñu wooyi sëñ Cheikh Fatakko, sëñ Moussa laaj ko caabi. Sëñ Cheikh Fatakko nag ba nee na booba sax li ñuy def am naa ci tuuti ñagg-ñaggi xol, waaye ma xam ne sañ nañ ko ndax ñoom ay mag lañ. Sëñ Cheikh Fatakko booba sampakut kër, booba ma nga fa, sëñ Ibnu Amara nga fa, sëñ Cheikh Fall Xataaba boobu moom moo leen féete ak mag, ñu di ko jàppale ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee sëñ Moussa wax sëñ Mat Lamin ni ko bismillah, ndax sëñ Mat Lamin sëñ Tuubaa da ko may ni ko fu ma nekk mën nga ma faa fekk, moo tax mu ni ko bismillah. Loolu itam dañ jàngi ak taalibe, maanaam nit wërta xuuse ba mu ëpp, donte waajur la it am na war ma ju dox seen diggante ju rëy rëy. Waaw, moo tax mu ni sëñ Mat Lamin bismillah. Sëñ Mat Lamin jiitu, mandarga yim daan yëgloo ba sëñ bi yëg ni mi ngi fi yëpp def na ko, waaye àll ni sa ndaw moom it mu am na loo xam nag doo ma ko sañ, mu dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah. Sëñ Modou itam bu daan jëw ci sëñ bi, mandarga yim daan yëgloo yooyu yëpp benn bu ci nekk def na ko, àll ni sa ndaw mu door a puus bunt bi. Bunt bi ñu bari dañuy wax naan daa dajji bunt, waaye bunt ba tëjewut, buntu dénk la. Taw bi mu taw moo tax dénk bi xaw gom fole bu mel ne lu géré, waaye sëñ bi tëju ko woon. Waaw kay, da koo delloo woon noonu rek, lal basang gi noonu. Bi mu poussé nag bu bunt bi écarté wu tuuti la seen jëmm ji mu tëdd, mu dugal loxoom teg ko ci tànk sëñ yëglu yëwut, mu bës ko yëwut, mu tudd yàlla. Tudd yàlla nag, sëñ Matar mi yoroon fatafoor bi da koo sànni. Bi mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñu xam ni suñ borom waaw kay mbir ma xaw na, ndax daa tudd yàlla, la ilaha illallah ji mu wax, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Raay jëmm ja nag daal ni ak am ngor te mën a muñ, ndax li dal ci kawam mu géré ko ba agsi foofu te dara ñëwut. Loolu mat naa bàyyi xel, am njàngat la itam mu am solo, mat a bàyyi xel. Nga gis ni bi loolu xewee nag, Modou bi mu génnee a wax sëñ Cheikh Khary Dieng ni ko ana Mouhamadul Bachir, mu ne ko sëñ Basiiru de mi ngi fi, daana génn de waaye fan yi mi ngi fi. Mu ne ko demal wool ma ko. Mu dem wooyi sëñ Basiiru mu ñëw. Sëñ Moussa wax ko li xew. Sëñ Basiiru moom yi moo ko wax ni ko Mouhamad ibn Abdurahman at-Tandaxi ma nga fa, muy naar boo xamante ni bu jaxasoon ak sëñ bi ne tañ yàgg. Mouhamad moom yi mos nay nettali ni sëñ Tuubaa daf ko waxoon ni ko mboolem li ñu war la woon maag yow lépp def nga ko ba mu des lenn, xaaral ma ñëw wax la ko. Génnaatut, gisewatut. Moo tax moo waajal sëñ bi wàccaay mu mujj, jàpp ne xëy na loola la ko doon wax. Moom ak sëñ Mat Lamin la sëñ bi sant ñu waajal ko wàccaay mu mujj. Sëñ Modou woo sëñ Balla Coro ànd ak moom dem ci kër Commandant bi pour yëgal ko li xew. Dem na ci commandant bi moom ak sëñ Balla Coro ci xew-xew bi nii, ndax sëñ bi résidence surveillée la ne, kenn amul droit déplacer ko juridiquement. Bi muy dund kenn amu ci droit, te néewuñu woon itam bu fi jógee ci la résidence surveillée bi di jeex, day dem ci commandant bi. Mais bi mu demee dafa fekk commandant bi wàcc, ma nga këram, këram lañ ko fekk, informé ko, wax ko li xew. Commandant bi taal otom, sëñ moo àndaat ak sëñ Balla Coro, commandant bi taal otom ànd ak médecin. Commandant bi ci porte gannaaw ba la jaawee, buntu ba ñuy wax buntu sëñ Paate Amar fa la jaar. Tubaab bi amoon nañ sañ-sañu heure bu mu mën di doon ñuy dugg si ci kër gi, duñ tàggu kenn, duñ avertir kenn, fu leen neex la ñuy jaar. Buntu waaye sëñ Moussa ak sëñ Balla nag ñoom ci buntu penk ba lañ jaar ji, ndax loolu lépp rek mooy nëbbu information bi, bëgg ñu dara faccet ci. Bi muy jaari ci buntu penk ba tasante na ak sëñ am sëtu Jaxate ñëwoon fi, andi fa sëñ Saliou ak sëñ Souhaïbou, bëggoon ñu siyaar sëñ bi te mujj ñu ko gis. Ñu sëñ Souhaïbou waaw kay dañoo fekk lii am, ñu ne sëñ bi daa fatu, ndax dañoo jëkk fekk sëñ bi fatu ci dimanche jàkk altine ja, far mbir moom xew fekk leen fa. Léegi sëñ Souhaïbou bu guddi googu dafa fanaanee jooy sax bu bët set, waaye xamuñu lu muy jooy. Waaw, waaye sëñ Moussa waxul sëñ am sëtu dara. Bi commandant bi ñëwee nag la ko joxoñ ne ko ma nga ne daa génn àdduna, waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Waaw, ankay agsi na. Commandant bi ñëw na ba taxaw ci lii, déedéet laalu ko moom. Waaw, waaye am na certificat de décès. Waaw, sëñ bi am na certificat de décès boo xam ne ci la commandant bi sukkandiku télégramme gouverneur général wax ko ni ko sëñ bi génn na, ndax ñoom mënuñu koo gëm, ndax fi ñu jaar ak moom fépp faat ko dong lañ bëggoon. Ñëw rek mu gis lu tëdd ñun la mi ngi nii génn àdduna, boobu information tubaab du ci sukkandiku. Moo tax mu wax sëñ Moussa ni ko li may wax gouverneur yaa ma koy wax. Moo tax ñu def certificat de décès bi, waaye ni génn àdduna, ñu télégramme gouverneur général. Léegi nag sëñ Modou ni ko dama ko yóbbu këram gi ci Touba. Léegi commandant bi moo joxe autorisation bi yóbbulu sëriñ bi Touba Edmond Pall, parce que moom conflit yi am ak fenn yeeg tappale yëpp moom nomination bu bees la, yooyu yoonam nekku ci. Te bi mu ñëwee ci kër gi gisu tam benn situation boo xamante ne ni war naa tax mu jël ay disposition ci ni fii lu garaaw la. Waaw kay, moo tax mu ne ko mënees na ko yóbbu en attendant, su fekkee naat naa indiwaat yeneen coow nag ñu delloo si ko. Mais du gouverneur général moo joxe ndigal li, commandant Edmond Pall moo joxe ndigal li. Waaw, léegi nag moom mi ngi delluwaat këram ndax gisul benn buur bi. Xaalis bu fa newoon itam nga xamante ne ni alal sëñ bi la, sëñ mu daf koo dénk. Waaw, ñu bari nag dañ naan da koo dénk xaalis bu ñu wàññiwut, léegi mu commencé di ca wàññi, xamatul yëgatul dara, sëñ moo rocc jëmmi sëñ bi yóbbu ko. Déedéet, xaalis ci boppam ak mbooloo mu toll noonu di daje ci xaalis fu amut sécurité, looloo taxoon mu dénk ko xaalis bi ni ko na ko yóbbu gardel ko ba yi jàll. Waaw, moom déggoo nañ ci Edmond Pall moo ko ni amul problème, mën naa dem. Lim ko doon wax nag mooy dañu kon est-ce que duñ xaar ba suba, ndax jokkooguma ci ak samay kilifa. Sëñ Modou ni ko jokkoo ak say kilifa moom daquut, waaye xaar gi ba suba moom mënta nekk, ndax bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Mu d'accord ak moom ni ko kon mën naa dem. Moo tax ñu indi nag.
Ci laaj rek, ñoom bi ñu indee sëñ bi Touba topp si wuñ ko ñoom?
Déedéet, ñoom dañoo bàyyi ñoom ñu ñëw def li ñu war a def ba pare. Gouverneur door a ñëw. Waaw, def li ñu war a def ba pare, gouverneur door a ñëw. Ndax bi ñuy jógee Njaareem nga xamante ne ni bañ ko waajalee ba pare, muy sëñ Mat Lamine Diop ak Mahamadan Tandax yi, Cheikh Khary Dieng xëy na mooy leen ci ñetteel. Ñu paree lalu tóor yi nga xam ne lalu dénk la, sëñ bi da cee bari la woon yu mu amoon ci kees yi. Foofu amoon na benn lalu tóor boo xamante ni ñeenti tànk lay am ak benn ci digg bi, ba ci digg ba lañ dindi teg ca mat laa jël jëmmi sëñ bi teg ci. Noonu lañ ko def. Duut siis moo doon sëfooru oto ba. Oto bi oto sëñ Balla Coro marque Delaay la, moom lañ indi ca bunt booba itam lañ ko gaare. Duut it dañ ko wax ni ko sëñ bi daa am bagage yu mu bëgg a yóbbu Tuuba, nee na ndax da nga ko mën a yóbbu ba génn dëkk bi te lumière oto bi du tàkk. Mun leen mën naa ko, waaye moom waxuñu ko li xew. Ñëw gaar, déedéet, xamu ko, mi xamul li xew. Foofee sëñ bi tëddoon itam nga xamante ni fa lañ ko teg ba oto bi ñëw, biñ ko fay yëkkati, sëñ Mat Lamine Diop Dagana, sëñ Matar Silla, Mouhamadan Tandaxi ak Cheikh Saïd ak Cheikh Fatako ak see ñooñu ñoo ko yëkkati. Waaw, Cheikh Xari Jëng Jaag Diop mooy nijaay sëñ Basiru, ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ak Mouhamadan Abdourahman Atandaxi naaru gànnaar boobu yi, ak sëñ Saïd Mbàkke. Sëñ Saïd moo juróon sëñ Alaaji mi yoroon kër sëñ Tuubaa. Sëñ Saïd moomu ma nga fa woon, ak sëñ Cheikh Fatako mi ma nga ca woon yi, ak sëñ Matar Sylla. Ñii ñoo ko yëkkatee foofu yi mu tëddoon, teg ko ci kaw oto ba. Dañ ko tegee ca kaw oto ba, sëñ Basiroo ci dugg, sëñ Amad Lamine Diop Dagana, Cheikh Khary Dieng, Mouhamadan Tandaxi, sëñ Matar Sylla, juróom ñi ñoo yéeg. Sëñ Cheikh Fatako yéegoon na, sëñ Moussa ko wàcce, sëñ Saïd dikkut. Juróom yi ñoom la àndal ñëw Touba.
Kan moo ko taxawu fi?
Sëñ Mbàkke Buso ko taxaw, ndax sëñ Modou, sëñ Touba da ko waxoon ni ko boo ma demee Touba, boo ma tegee ci loxoy sa baay Mbàkke Buso, sa jaan wàcc na, la ca war dana ko def.
Ñaata nit a newoon ci sàppe si?
Sàppe sa itam ci histoire li muy nettali 28 lay nettali, waaye boo càmbaree da nga xam ni ëpp na 28. Waaw, ndax bi nga xamante ni ñëw nañ, am ay bëkk néeg yu newoon ca kër ga, ñuy wax sëñ Abbas Bousso, doomi sëñ Mbàkke Bousso, ak Cheikh Assou Diouf, ak Cheikh Touré Maam Ndié, ak sëñ Abdourahmane Touré, doomi sëñ Aliou Touré, ñoo dem ci Assane Yettin luye fa ab oto, fay ci 300 francs, topp si oto sëñ bi. Waaw, nga xam ne ñoom dañuy yëg information bi rek dem luye. Moo tax ñu bari naan oto naar bee indi sëñ bi. Xëy na ñoom lañ fa wax bañ jox leen oto ba, loola tax ñu bëgg caa sukkandiku ni oto naar bee tax, waaye oto naar bi indiwut sëñ bi, ñii la indi. Ñoom itam Yàlla dogal na biñ ñëwee ñoom lañ doon doxloo course yi, ndax mag ñi fi ñu nekk dañoo sore.
Ndax booba borom daaru mi ngi daaru.
Borom daaru mi ngi daaru. Borom daaru moom sëñ Moussa moo yabal fee sëñ Abdoulaye Diop lew na, moom fee la jóge, njaareem la jóge, moom continuer dem Daarul Moxti ni Baye Thierno, sëñ Moussa nee na kawoon njaareem, nee na ngeen daje Touba.
Sëñ Fallou nga woon Ndindi.
Sëñ Fallou nga woon Ndindi, dañ koo wooy. Sëñ Mbàkke Bousso ma nga woon Gede, dañ koo wooy. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ma nga Ndaam, dañ koo wooy. Sëñ Mat Lamine Gay Firdaws mi ngi Touba, dañ koo wooy. Sëñ Mandoumbe itam mi ngi fi woon, dañ koo wooy. Ñooñu ay ndaw lañ wut yoo xam ne dañ leen a wooy.
Maam Cheikh Anta ak sëñ Massamba nag.
Maam Cheikh Anta ak sëñ Massamba moom fekke wuñ ko, boobu maam Cheikh ma nga gaawaan, moom ñëwut. Sëñ Massamba itam booba nekku fi, ñëwut, ma nga déedéet, fekke wuñ denc bi. Ñii ñoo fekkee denc bi. Li tax ma naan ëpp na 28 mooy liste bi ñu def 28 yi da cee bari ñoo xamante ne ni xam naa ni gannaaw bi fekke nañ yëf yi te seen tur nekku ca. Waaw, ndax sëñ Mbàkke Bousso bi muy jógee Gédé, mook sëñ Baaxir doomam ñoo ànd, ak sëñ Birahim Ndiaye ak Modou Fall Naar ñoo ànd, te ñett ñi man gisuma leen ci liste ba. Xam nga sëñ Mbàkke Bousso nee su ko wooyee Gédé rek moom képp mu jóg ñëw, faaw mu am ñu ko bijjanti. Waaw kay, bañ ko waxee xibaar ba la woo sëñ Baaxir, sëñ Baaxir ni ko xaar ma woo sëñ Birahim ñu bijjanti nu ba kii bi ñuy woo sëñ Birahim la ni ko léegi xaar ma woo Modou Fall Naar, ndax daana yor ngànnaay. Modou Fall Naar moom it ba mu njëkkee lañ ko fa soxlaa mooy jaas yi kub kub jam yoroon, banti tëral yañ doon teg ci kaw moo ko dagg.
Tubaarkal. Léegi sëñ Ahmadou, ci tënk rek, léegi nag kañ la tubaab yi ñëwaat fekk si sëñ bi gannaaw bi ñu ko waajalee indi ko Touba ba noppi?
Waaw.
Ba noppi, léegi ndax tubaab yi ñëwaat nañ ngir topp si ko pour xool ba xam ziar beeg activités yi murid yeeg yooyu?
Bi nga xamante ni oto bi génn na, commandant bi mu demee këram 12 soldaar la indi.
Touba gi.
Fële ci Njaareem. Njaareem ñu encercler kër gi. Waaw, fukki tubaab ak ñaar soldaar, 12 soldaar la indi ñoo xam ñoo cercle kër gi.
Luñ ci jublu ñoom?
Loolu itam dama jàpp ni sëñ bi ci boppam moom la Yàlla suturaal ba mbiram du tasaaroo, ndax bu ñëwee cercle kër gi, waa kër gi moom duñ génn, kanee ni du dugg si, ndax buñ xëyee cercle mbir moom gaa yi gendarme yi xëy wër fii moom te xamaguma lu xew du ma ci dugg. Waa kër gi, waaw, waa kër gi bu xëyee gis gaa yi yor seen maq doom yi wër kër gi, ñu ne jàpp ni sëñ bi lañ dikkalaat, ñu toog jàpp seen bopp. Ñu ci biti itam ku xëy seen leen delluwaat toog, nga xam ni information bi dara fa cëtut.
Mais kañ la xibaar bi tas?
Waaw kay, xibaar bi bi muy tas mooy bi mag ñu jógee Touba del si Njaareem, boobu la xibaar bi commencé tas. Bi nga xamante ni maam Thierno ñëw na, nga xamante ni fii dañ fee teel a jóge, ndax biñ jullee suba ba pare rek ñu fi jóge ñoom wut si Njaareem. Kon balaa naaj ñu ñëw, Bi ñëwee la maam Thierno woo soxna Fat Tàkko, moo doon magum jigéen ñi ci biir kër ga, mooy yaay sëñ Cheikh Fat Tàkko, moo jur soxna Faati Tuut mi jur sëñ Murtada ak soxna Mbéye mi jur soxna Ami Seex. Moom la maam Thierno woolu ni ko waxal jigéen ñi ñu waaj, sëñ bi daa dem Touba. Mu ni ko xanaa tubaab yee ko yóbbooti, parce que gis na leen. Mu ni ko déedéet, boroomam ma ko woo. Moom mu daal di fëgg gémmiñam daal di yuux. Waaw, booba la xibaar ba tak commencé siiw. Mu ni ko ëpp naa def, ëpp naa def, xoolal ci seex mii, muy ku ko yëg moo la ko jëkk a yëg, te mi ngi nii ni kew keweeral ba léegi deful dara. Waaw. Waaw, mooy bëkk néeg bi gën a jege, yëg na information bi bi ñuy génne sëñ beeg yëpp mi ngi taxaw. Waxul kenn dara. Moom acte yim ci def daal nee na daal teen ba dem naa fa gis jël aw lafu seng ubbi ko teen ba, dattu garab bu fa newoon ma jël teg ko ca, ndax lii moom bu siiwee nit mën na caa daanu. Loolu def na ko moom. Nee na biñ koy waaj a génne itam am na ku ma seen ca penc ma muy tendeefalu nii, ma xam ni kii mën naa yëg li xew. Nee ma dem fa ni ko buntu sàngam sëñ bi nee na nga dem fa jàngal ko fa kamilu alxuraan. Waaw, te nee na booba lu ku ma fi wax dara ne la sëñ bi nee na da nga ko gëm. Waaw kay, nee na kooku daal di dem ndax bañ. Yooyu yëpp sëñ bee ko namm rek, mooy mbiram moom la yàlla suturaal ba nga xamante ne ni mbiram du débordé. Bi ñu ñëwee Touba, sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw. Waaw, bi mu ko taxawoo ba pare itam sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci kër gi. Kër gi sëñ Ablaye Diop lew na moo ko tàmbali gas ko, waaye sëñ Mamour Jaxate ak sëñ Ibra Ndaw ñoom ñoo àggale kër ga ba mu mel niñ bëgg. Waaw, ñoo ko àggale. Indaale woon nañu itam ñaari fegguy dénk yoo xam ne di njaareem lañ ko jële indaale ko. Benn laf yi lañ def ci ndijoor, ci des ñu def ko ci wetu càmmoñ yi. Nga xamante ni sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci biir kër gi ak sëñ Mat Lamin Gay Firdaws ak Mouhamadan Tandaxi, ñoom ñoo ko nangu ci biir. Waaw, ak sëñ Mbàkke Juuf la, sëñ Mat Lamin Gay Firdaws, sëñ Mandumbe, ñii ñoo ko nangu ci biir kër gi. Sëñ Mat Lamin Jóob ak Mouhamadan Tandaxi ñoo yëkkati jëmm ji fi mu tege woon ni jox leen ko. Biñ leen ko joxee ba pare, Mouhamadan da leen a fekkiwaat ci biir ñuy ñeent. Waaw, ñoom ñoo ko tëral tëraay bu mujj boobu. Bi ñu paree ba génn it, sëñ Mandumbe moom mujj génn, moom mujj laal yaramam. Waaw, loolu moom la ko suñu borom jagleel, moo ko mujj laal ñu génn. Biñ génnee nag tasanteeg suba di jot, sëñ Mbàkke Buso wax ni leen moom kat nee woon na lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi ba julli ba pare. Mouhamadan Tandaxi moom moo noo daal di noddu, sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli door a yeggale. Bi ñu àggalee ba def seeni lawraat, bi ñu defee seen lawraat ba pare nag lañ door a ñëw daal di àggale. Xibaar bi nag commencé di siiw fii ci Touba, mooy ñi ñu wooyi woon te seen waa kër xamul lu tax ñu woo leen, ñoom it ñu ñëw seet si ba xam. Sëñ Mor Ndiaye ñuy wax sëñ Mor Xujja, mook sëñ Banji Xujja Balla ñoo bokk, moo ko sëñ ma bañ ñoo bokk. Moom doomam ci boppam moo ma nettali ne ma sama baay bi muy ñëw maa ko sant. Waaw, moom tindoo di lañ jóge, waaye ne fekke wuñ ko.
Waaw, doguma la itam de, waaye Baye Aliou Ka de nee na ma ci àllarba ji man tam ci suba gi ñi fi njëkk ci laa bokk.
Waaw kay.
Nee na ma kànk laa jóge.
Kànk la jóge, waaw kay, noonu la. Sëñ Mat Lamin Gay Firdaws bi muy ñëw, sëñ Jëmb Xarit Siise la àndal, moo ko doon bijjanti. Sëñ ma Jóob topp bi mu yoroon kër gi, parce que kër gi bi mu dikkee jaari woon ca bunt ba, ci wet gi féete kër sëñ Saliou lañ bàddi dugg ci biir kër gi, foofu lañ ko jaarale, ndax sëñ bi ci biir këram lañ ko denc, denc ñu ko ci penc. Kër la gu amoon ni nekk ay nit ne fa, waaye kees gi ñu ko nekk def moom keesu boppam moo kenn newu fi woon, foofu lañ ko def. Moo tax ci wet gi féete kër sëñ Saliou la oto bi gaare, ñu bàddi foofu seng dugal ko ci biir, ndax bëgguñu woon oto bi dugg ci biir kër gi, nit ñi di yëg bruit bi di yeewoo. Loolu ñu naan ñu wax ni ci guddi googu sëñ Ablaye Jaxate mi ngi nettali ni ci mook sëñ Abdou Lahat ñoo bokk tëdd. Ne sëñ Abdou Lahat fëgg na ko ci biir guddi gi ni ko Abdoulaye, nee ma ne ko mun ma sëñ bi ñëw na Touba fi ñu tëdd, te nee na mi ngi tëdd kat jógut. Nee na ma continuer samay nelaw, ne ba mu ab diir mu fëggaat ma, daal ni ma dem naa ci denc bi ba ñëw, mi ngi ñu def ko ci baraag bu ndaw, te nee na boobu jógut fi mu tëdd moom. Nee daal yëguma fu mu génn néeg bi moom, te nee fëgg na ma ni ma sëñ bi ñëw na.
Nee ma continuer di nelaw, kiyaat mu fëggaat ma nes kii ni ma dem naa ci denc ba ñëw. Ma ngi ñuy def foofu ca taatu bépp ga ci ab baraag bu taw. Nga xam ne ruuxiyan teew nañ, mais physiquement seeni jëmm teewut. Loolu itam cërub Yàlla la boo xamante ne ni suñ borom la soob mu sedd ko. Le 19 boobu nag, 19 juillet 1927, tubaab yi, gouverneur nag door a ñëw pour constater li am. Bi mu ñëwee nag ba xool situation bi, la ni léegi nañ fi indi ay soldats pour mën a garder sécurité bi. Mag ñi wax ko ni ko bu fekkee ñoom dong la, dara du xew, jëru ko. Moom mën nañoo kii, moom ni leen kon bu fi kenn am 72 heures. Waaw, ziyaar rek na dem, ndax bëggul mbooloo mi jaje fi ay trauma yeneen di am jafe-jafe di ci judd bur bi lañ doon bañ. Daal di dellu. Léegi nag daal di wax njaboot gi ni leen nag nañ daje ginnaaw sëñ bi nekku fi, ndax diggante bu gàtt boobu yi jot na fi ay télégramme, jot na fi ay correspondant ci ku ne bëgg a jiitu. Mu ni leen nag mënuma, su ma leen soxlaa woo leen yéen ñëpp, mënuma itam bu ngeen ma soxlaa kenn ku nekk ci yéen di ma woo. Léegi dama bëgg ngeen daje tànn kuy jiitu ginnaaw Ahmadou Bamba nekkut fi, parce que mbooloo mëne su ko ñàkk kor. Te bu ñu seetloo tubaab yi ci seen rapport yi ñu doon bind ak observation yi ñu doon def, waxoon nañ ni sëñ bi moom gannaawam yoon wi day tas, ndax seex si juboowuñ, te it kenn du nangu sa morom jiitu nga topp ci. Loolu na waaye waxoon nañ nag ne am na doom joo xamante ne ni tax ko doon mag lool, waaye ku amum xel la, nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku néew ab yëngutu la. Waaw, waaye nag bu bëggee jiitu faaw nun mu déggoog nun. Yow loolu bokkoon na ci liñ doon wax. Léegi nag bi nga xamante ne nii mbokk yi daje nañ, le 23 lañ daje, le 23 juillet, waaye juboowuñ ci proposition yi ñu joxe, ndax bi ñu waxee ci seen waxtaanu biir néeg ba wax ba pare, sëñ Balla Fall yi dañu Balla Fall yi de moom lànk na, lànkaale Ibra Fall ak Mandumbe. Daana kii itam sëñ Mandumbe daal ni Mandumbe de lànk na lànkaale Ibra Fall. Kon booba dafay mel ni niñ bëgg a nase ak déggoo amu ci. Ndaje mooma loolu la ñu, ndax su day wax ni fu bal musa tàkk tey ma yilif la moo ko indi, waaye yaa ma yilif moom bal du ca tàkk. Te sëñ Moussa ginnaaw ay baay la fekk yoo xamante ni ñoo ak baay ma bokk, fekk fi itam ay baay yoo xam ne dañoo gàddaayoon ànd ak sëñ bi, te sëñ bi lim leen magee bariwut, ñu àndoon ak ñoo xamante ne ni moom mook ñoom a maase, te sëñ bi bëttalewut officiellement ni ko ne sama gannaaw yaa fi ne, te amul mbir mu mel noonu mu doxee woon noonu itam ci gannaaw moo xam ne mënees na caa copier, moom laaj na jataay waxtaan. Waaw, nee na sëñ Mandumbe wax ni ko Ibra Fall, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko niital bañ lay tudde làmp tey a taxoon lëndëm na. Waaw, mu ni ko ah Mandumbe, mu ne waaw, mu ni ko Modou Moussa rek laa gis. Waaw, Modou Moussa rek laa gis. Mu ni ko ah man de maa ngi xor-xoral waaye moom rek laa gis de. Sëñ Mandumbe ni ko man de maa ngi xor-xoral waaye man de Modou Moussa rek laa gis. Léegi nag le 25 nag gouverneur door convoqué leen ab daje, ni leen léegi nañ daje ñëpp njaareem, chef de canton yi ak cheikh si aju ci yoon wi yëpp. Léegi nag dañuy wax ni gouverneur daa yeex a ñëw ba ñenn ñi bëgg a xàddi, mais commandant bi wax leen ni leen yéen ñëpp laa xam, ku ci dem bu gouverneur dikkee danaa ko wax. Te booba it nag yebuñu tubaab bi moom, ndax melokaanam ak caay-caayam ak ñi mu jëflanteeg ñoom ak fi mu jaar ak sëñ bi tax na. Waaw kay, ñu ngi fàttaliku yooyu, ñoom ñëpp ñu toogaat. Bi mu ñëwee mu ni chef de canton yi nañ dem ca Denis ba waxtaane, waaye kilifa yi moom yoonu murid yi kilifa yëpp nañ dem ci pencum kër gu mag mi ngi ñëw. Léegi ñu indi fa benn taabal, andi benn chaise boo xam ne gouverneur moo ciy toog tiim taabal ji ak benn keesu lu mel ni keesu warga goo xam ne dañ koo dëpp pour ku ciy wax mën a taxaw ba li ngay wax mbooloo mi mën koo dégg. Nee na bi mu dikkee dañu moom lenn rek la soxla, mooy sëñ Tuubaa, sëñ Bàmba nekku fi, léegi kan moo fi nekk gannaaw sëñ Bàmba képp, loolu dong lay laaj, jataay bi lépp loolu dong ko waral.
Léegi mel na ni réaction yi amut. Mais bu ñu waxee sëñ Moussa, Mouhamadou Moussa, comme moom mag ci njabootu sëñ Tuubaa, parce que ñoom loolu la ñu xam, mu ni leen léegi faaw bàyyi Cheikh Ibra na ñëw, parce que booba Cheikh Ibra ñëwagut. Mu ni ndax mbir day àgg foo xamante ni ña fekkoon bañ koy sos ñoo ci mën a dogal. Léegi nañ ko wooy. Ñu ni kon nañ wooyi Cheikh Ibra. Ñu ne ana Cheikh Ibra, ana Cheikh Ibra? Ñu ni Cheikh Ibra ñëw. Ñu ni kon nañ ko wooy. Ñu ni kon nañ ko xaar ba mu ñëw, waaw, ba xam lu muy wax. Waaw, parce que maam Thierno moom wax na ne leen sëñ bi moom bi mu fi nekkut, bi mu fi nekk ci kaw suuf, saa yu wuutee maa ko wuutu ci njaboot gi, waaye bii mu fi nekkatul nag doomam ma koy wuut te Modou Moussa mag ci njaboot gi. Bi Cheikh Ibra ñëwee ci biir mbooloo mi, wax ni bi mu sumee dàll yi, kaala gi muuroon ci bopp bi mu wàcce ko, daal di raam nuyu sëñ Moussa. Nga xamante ne ni commandant gouverneur bi xaarut di ko questionné muy tontu, moom ci action bi ci la jeexale débat bi. Bi Cheikh Ibra nuyoo sëñ Moussa rek, ndax mbooloo mi bari na, kilifa yi bari na, waaye sëñ Moussa dong la nuyu, jox ko loxo su jóot. Nee na gouverneur daal di fëgg régal bi mu yoroon ci kaw taabal ji. Waaw, dañuy lever la séance, léegi séance bi jeex na, nañ ko yëkkati. Ñu ne ah, mu ni li ma bëggoon a xam, xam naa ko. Waaw, ndax biñ ñeen nee nañ xaar Cheikh Ibra, damaa defoon ni Cheikh Ibra mooy kilifa mbooloo mi, bu ñëwee moom la ñuy xaar, ndekete jaamu Modou Moustapha, ndax xam ne ni mu defal sëñ Moussa defalu ko keneen ci mbooloo mi. Loola mooy ko fonkeel ga ak cofeel gam amoon ca sëñ Tuubaa, amul rupture. Waaw, dañ jàpp ni jëmmi sëñ mu Tuubaa moo ne ci sëñ Modou, ndax toujours léeg-léeg wala fi dama naa leen ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Waaw, ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ah, sëñ Moussa mi toog jataay bi sëñ Tuubaa la toogee. Waaw, léegi nag gouverneur avertir leen nag ni leen léegi Modou Moustapha fi nekk. Waaw, bu ma dégg kenn ku respect, ndax ñaari boo dogalee ab dogal faaw am ñu d'accord, am ñu d'accord. Moo tax mu teel leen avertir ni leen bu ma dégg kenn ku respect, képp ku ma dégg nga déggoon ne maag yow. Mais Cheikh Ibra Fall nag ni ko déet, demal ak sa àdduna te bàyyi ñoog sunu diine. Waaw, diine amul forcé, la ikraha fi diin. Waaw, daal ni mbooloo ma nag képp koo xamante ni Modou Moustapha doy na la, defal nii ma def, nu ànd ak moom liggéeyal sa. Koo xamante ne ni doyu la nag, nga dem seeti kala doy nga ànd ak moom. Mel ne taxawaay boobu yi nga xamante ne ni moom la Cheikh Ibra taxaw ci jataay boobu yi nga xamante ne ni moom la mu amoon nag ngor gu toll ni bàyyi leen la mu amoon ci sëñ Mor lépp di karkari ba taxawal fi yëfi bopp, bàyyi fi doom ji toll ni Modou Moustapha, yaral ko boppam ba am 40 at moo koy wóotu. Borom daaru wax njaboot gi nag ne leen ni wax sëñ Falloog ñoo ñëpp ne leen Modou Moustapha ngi nii. Waaw, ni leen nun day njabootu sëñ Mor Anta Sali lu am sun maganu ko may, yéen nag seen mag a ngi nii. Bu fekkente ne ni sun mag moo gën seen mag it, seen mag gën ko bàyyi. Waaw, fekkee seen mag moo gën sun mag, sun mag a gën seen mag, seen mag gën sun mag bàyyi. Ndax sëñ Bàmba ko jóg wax seex sépp ne leen léegi nañ dem dellu ca liggéeye ca yitte def nañ daan def. Di ko yot Modou Moustapha ne nag njaboot kaa ngoog, moom mi ngi dellu Daarul Muxti, waaye deetu ni kenn salaamaaleykum, waaleykum salaam rek lay wax, ndax loo daan joxe ba gisatoo koo ko jox loola ñeel na la. Kon moom mooy kilifa njaboot gi ci aada, waaye bu dee ci wàllu pas-pas loolu nag sëñ Moussa mais moo fay wuutaa kon sëñ Touba. Cheikh Ibra laxasu nag taxaw ca taxawaay bu wér a wér boo xamante ne ni fees na ak Ahmadou Mandoumbe, ndax sëñ Mandoumbe nit ñi dañuy wax ni laxasaay gim takkoon bi mu àndeek sëñ bi ak laxasaay gim takk ginnaaw bu sëñ bi demee ci géej gi bàyyi ko fi, ak laxasaay gim takk ginnaaw bu mu gisaatee sëñ bi ñu ñibb siwaat, ak laxasaay gim takk bi sëñ bi ñibbee Tuubaa sëñ Moussa ni fi xamewuñ ko ci yitte ak pas-pas. Cheikh Ibra it taf ko ci boppam, ndax baatin ba mate na ko, xam-xam ba mate na ko, wërsëg wa mate na ko, te it ab ñag la nag, te ab ñag day gën a ñagas lam ñag. Waaw, ab ñag day gën a ñagas lam ñag. Waaw, ndax dana ko woon Modou Moussa ñëw naa te sama yat wi fu ma ko dóor mu nooy. Waaw, ñëw googee mu ñëw tax na ñu baree bari nag gis ni Foofii Ibra Fall nekk fala, ndax bari na ñu jariñu ci Sëñ Tuubaa te ci moom lañ gindikoo ba agsi. Kon bu leen joxoñaatee ni leen mooma, duñu am lu ñuy nattable ci mooma. Te Sëñ Moussa jikko ji mate na ko, nit ku woyof la, ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, doonub tab, ku lewet la te gore, ku dégg ndigal la itam, ndax la ko Sëñ Tuubaa waxoon rek foofa rek la teg tànkam. Moo tax mboolem yi mu sumb loxob Cheikh Ibrahima nga ca la tàmbalee ci bañ ne dañuy yoonal sëñ bi. Cheikh Ibrahima moom dañu leen woon léegi moom kon moom nuñ koy def, ndax moom alali Sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Modou itam dañoo waxoon li fi nekk nañ ko fi bàyyi mu nekkal fi ñëpp, waaye gisin yooyu bokkut ndax ñu partagé. Waaye Cheikh Ibrahima ni ko loo bëgg waxaaleel. Sëñ Mandoumbe itam loolu la ko wax, loo bëgg rek lu ñuy jaay waxaaleel nañ fay. Nga gis ni yooyu ay taxawaay la yoo xamante ni nit mënu koo ñàkk ci, ndax la ci jiitu rek ba maam Thierno jógee Touba ñëw kër gu mag, la mu njëkk a wax mooy magasin yi nga xamante ni yëpp alal sëñ Touba fa ne nañ ko tëj te indil ko caabi yi, ndax sëñ bi moom njël wàcc na ko, njël lañ waroon biig te réere wuñ ko tey, yoon deful ñu lekk ko tey ndax njël wàcc na ko. Sëñ Moussa la mu wax mooy lu ne mën naa taxaw ba mu des ab dund, léegi nañ xayma dund bi nu mu toll ñu gàcc ko ko te bàyyi dund bi continuer. Taxaw ba ci mag jooñi taxaw lu naan noonu itam lañ ko taxawoo ci yoonu saxaar gi bi mu ko simbee te seetaan mi bari. Cheikh Ibra 700 nit la génn joxe ak alal ju dul jeex, jaay na këram def ci lu mu am ci alal rek def na ko ci biir ngir rek yëf yi dox. Sëñ Mandoumbe naka noonu 3 at yi nga xamante ni moom la Cheikh Ibra am ak sëñ Tuubaa, moom la am ak Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw, ndax 27 ak 30 ak 6 at yi fi sëñ Mandoumbe am gannaaw bi, 6 at yu fees dell la yoo xamante ni mëneesu la tudd njëlbeenu centenaire bi te tudduñu seen i taxawaay. Ndax ci fondation bi jumaa ji sëñ Mandoumbe taxaw na ci kaw jalub suuf yuuxu ni jumaa ji ci kaw wala Mandoumbe ci biir suuf, daal di jàpp ne ni fii moom lu fi waay def moom ngay dimbali waaye moom la war. Waaw, ak acte yi nga xamante ni nag Cheikh Ibra mobilisé doomam yëpp dugal ci biir. Nga xool ca raay ba ba ñuy tàmbali liggéey ba ba tubaab yi wootee te sëñ Modou Moussa ñëw, njaboot gépp ñëw, tubaab bi dina expliquer liggéey bi ni mu diise ak ni mu mettee, te sëñ Moussa Fall jóg ni ko foo soxla ak weñ dees na ko fa teg, bu dem kana dees na ko gas, bu dem sëkk dees na ko sëkk. Ba Cheikh Ibra laajee ko wax loolu, ñu ni ko Modou Moussa Fall, mu ni sama doom, ñu ni waaw, mooy ko fu doomi sëñ Tuubaa doonum jiili na nga fa doonum tey foor. Mooy ni mu àndee woon ak sëñ Tuubaa rek noonu la ñëwee, te loolu mooy wéy ba fi mu doon nii. Ko fi mos a toogal Cheikh Ibra ci gannaaw ki fi toogal sëñ Tuubaa li tax. Moo tax bi ñuy def centenaire bi ñu ne nañ fàttaliku 100 at yi jàll gannaaw sëñ bi. Kon 100 at yi mel na ni ab fàttaliku la. Fàttaliku mooy cosaani yëf yi ak reen ya ak la nga xamante ni mooy original ba. Te lu yàgg soppiku, kon li ci duggaat ci gannaaw bi te ak soppiku te xam ni bokku ci dañ ko war a tànn, loolu warut a jàll ci 100 at yi. Sun gone yi nekk ci sun kanam 100 at yi ñu jëm moom lu set wecc lañ leen war a jox loo xam ne dara ci abrax nekku ci. Moo taxoon Cheikh Mouhamadul Mountakha dégg gu mu dégg sëñ Tuubaa ak bëgg gu mu bëgg nit ñi xam sëñ bi te dund ko, mu yëkkati ci kàddoom, mu woote ko, yëkkati alal def ci nga xam ne def loowu ci kenn dara daanaka, ndax taxawaay bi mu ci taxawee ak yéene ji mu am ci sëñ Tuubaa ñu def ko. Bis yi itam gis nga ko le 19 juillet bi ñu jox Baye Fall yi mooy 19 boobu yi moo tase woon ak bi sëñ bi demee ci 27 ji mooy 19 ji. Léegi ñu ni kon nañ ci def sikrullah ci le 19 ji, bu ñu xëyee muy le 20 ji ñu jàng ci alxuraan. Loolu mooy sëñ bi guddi 19 la fi ñëw, bët set di le 20. Le 20 boobu yi ñu ko dencee ba pare jàng nañ fa alxuraan. Sëñ Mor Ndiaye mii ma doon wax, bàyyi sëñ Ndiaye doomam jëm àndaloon nga xam ne moo ko santoo tindo di mu ñëw, nee na bi ñëwee sëñ Daam Abdourahmane lañ njëkk seen mu génn ci baraag bi di ñëw. Nee na sama baay nuyoog moom laaj ko lii kañ la xew, mu ni ko noo ko gisandoo de nii rek la demee de, jàllal mi ngi ci biir. Nee na sëñ Daam jukki alxuraan ba mu yoroon ca la ma jox ñu jàng, kon jàngoon nañu alxuraan foofu, ñu ngi koy jàngal waat fële. Kon li sëñ bi waxoon ni dikrul ilahi maa dikril Mustafa bil mathi wa salaati hasbi wa kafa, nee na tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma te doyloo naa ko. Tudd yàlla nag alxuraan la ci jiitu. Tudd yàlla baatu tawxiid la, muy laa ilaha illallah, moom la ñuy yëkkatiloo njabootu Cheikh Ibra ca guddi ga buñ xëyee jàng loolu leen alxuraan. Loolu mooy wenn xàbb wa, kon ñoo ko moom. Waneen wa ca des mooy julli ci yonent bi ak jàng xasida yi. Lii daal ab tàmbali la woon ci nag jëm ca bis ba nga xamante ne ni sëñ Moussa nee na keroog boobu yi jógee sëñ bi jógee Touba waa Malawul Ala Ñoo ko gunge te saa yu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan. Ko fi fanaan ak ñoom, sun borom jéggal la say bàkkaar. Sëñ Moussa wax ni yitte yu jar bañ a fanaan si Touba guddi googu, sun borom sàkku ko. Wax ni itam ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daan wax sax boo yoree menn mbubb na nga ko jaay, nekk ci biir mbooloo ma def yaramu neen. Bu ko defee ñu naan kii lu ko dal, ñu naan daa jaay mbubbam màggal see ko, ne jar na ko, jar na ko. Kon daal bis baa ngi noonu, noo ngi ci woo ñëpp, noo ngi bàyyi loo xel nit ñi fii mag ñi jaaroon teg fa seen tànk. Yal noonu suñu borom defal tawféex, defal nu taysiir, barakatu Cheikhul Khadim. Kon ñu delloo kàddu gi sëñ Mamour.
Ok, jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, di la jaajëfalaat bu baax. Dafay mel ne fi ne nii sax xaw nañoo xaabaabal ci waxtu wi, waaye waxtaan wi nag moo ko jar, ndax macha Allah indil nga ñu lu leer nañu ci wàccaayu sëñ bi, waaye tamit Cheikh Ibra Fall ak taxawaayam gannaaw sëriñ bi mu taxaw sëñ Mourou Moussa gunge ko ba tey jii ñuy fàttaliku 100 at yi, cëral ko ci cër bu yaatu boo xam ne ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha jaar ci sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne tey moo yor, moo jiite kër Cheikh Moussa, waaye tamit ñëw ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend tey jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xamante ne bii mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp ñu ngi koy waajal, rawatina nag daayira Jazbul Murid, daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin jiite leen, ak mboolem daayira Zikrulaay sëriñ maam Cheikh moom Cheikh Chérif Assane maam Cheikh Zikrulaay jiite leen. Ñu ngi koy waajal fas yéene faa tudd Yàlla 19 juillet 1927. Ci bis boobu ci àjjuma ji la sëriñ bi wax ne nañ fa tudd Yàlla. Tey tamit taxawu ko taxawaay bu am solo, ànd koog berndeeg lépp rek lu fa war a am. Di santaat bu baax a baax nag sëñ Ahmadou ci waxtaan wi, di dalal sunu xel bu baax a baax, di ñaan Yàlla sama borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool te wér, waaye ziar mbokk yi ñuy topp yëpp nag ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di wax na tey daal lii lañ leen doon jëlal fii ci kër Cheikh Moussa ci jëmm ji di sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, seen spécial Jazbul Murid, waxtaane Cheikh Modou Moussa Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye waxtaan na itam nag gannaaw sëriñ bi itam taxaw gi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima taxaw na ko yoon wi, te loolu lépp sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane indi ci lu am solo. Xam naa beneen yoon dinañ dikkaat ci pàcc yu am solo incha Allah, di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi ak sëriñ bi. Kon sëriñ bi ñu daal di tàggatoo ak mbokk yi.
Sëñ Mamour, ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom moo gàttandu nu te defal nu tawféex ak taysiir, barakat Cheikhul Khadim. Di ñaan nawetu jàmm, ñu barkeeloo ko, Yàlla yokk wér gi, yokk fan yi te yaatal wërsëg wi te jubal njaboot gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di santaat bu baax nag waa Villaye TV, ñoom itam di ay jàmbaar lool, taxawu liggéey bu baax a baax, di ay jàmbaar, di ñaan Yàlla rek ñu fekk bis bi ak jàmm te am ci ngërëmal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim mi ñuy fàttaliku, waaye Cheikh Moussa ci pësteef ak pas-pas bu rëy ba, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ci muritam bu mag boobee nga xam ne gunge na ko ci liggéey bi. Di leen jaajëfal bu baax, di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.